Suratul Alaq moom tamit mooy rek Yàlla mi ngi ciy wax, maanaam Suratul Alaq mooy saar wi njëkk a wàcc ci Alquran nag, ñëpp ci dëppoo. Fekk yonantu ma ngi ca Jabalu Nuur, Jibril ñëw ne ko jàngal, mu ne du ma jàng, mu ñett ko. Nee na ñett ñett yëpp benn bu ci nekk foogoon naa sama ruux gu dana ca génn. Ci la ñëw ci Xadijatu ne zammilooni, sàng nañ ko, yóbbu na ko ci Warqatum nu Nawfal. Ci la ko nag moom Xadijatu ne bu la jàngee neel lu may jàng, bu la waxatee jàngal lu may jàng. Yàlla nag ne ko booy jàng li nga war a njëkk a jàng daal mooy sa turu borom. Kon lépp loo bëgg mu barke tàmbalee ko ci Yàlla. Soo amee doom bëgg mu barke na njëkk a jàng Alquran, lu ca tegooti yomb. Suñ doomu waa Ndar yi ñoo gën a xam loolu, ñoo gën a xam secret booba. Bokk nañ ci ñi ëpp cadre, waaye bokk nañ ci ñoom tamit cadre boo gis ñaareel mën na Alquran mbaa mu man ca. Dañoo tàmbalee bismi rabbika. Kon jàng boo bëgg mu barke, bismi rabbika na ko jiitu. Bismi rabbika bu jiitoo rek lépp yomb. Waaye ba mu demee mu ne ko nag sa borom boobu moo bind mbindeef yëpp, ñëpp dugg. Mu settiwaat nit nag, maanaam mu xaasal nit nag ne xalaqal insaan. Insaan kay ci nit ñi ci mbindeef yi la bokkoon, waaye mu xaasal ko nag gannaaw ba mu ko tuddee ne xalaqal insaan. Yàlla moomu tamit mooy moom gannaaw bi nga ne jàngal, mu indiwaat beneen iqra. Iqra beneen bi nag mooy gannaaw bi nga jàngee jàngalal sa xeet wi, fexeel sa xeet wi nga jàngal leen, xamal leen ne sa borom ku màgg la, ku tedd la. Waaye gis nga takkaraar na ko iqra, balaa saar waa jeex mu ne iqra. Boo demee maraax yi mu ne li muy tekki rek mooy jàng kenn mënu koo man ci lu duhul takkaraar. Moo tax booy jàngal ni ki da nga ko jàngal jàngal, li nga ko wax mu koy wax ak a waxaat, di koy wax ak a waxaat, ci la koy door a man. Waaye doo ñëw rek wax leçon bi benn yoon rek dem, déedéet. Fokk moom bu ñu ko waxee benn yoon tamit bu demee ñibbi bëgg koo këru dana ko jàng ay yooni yoon. Moo tax mu ne ko iqra, waxaat ko ne ko iqra, takkaraar ko. Waaye tamit wax na ko fii ba muy jeex ak mu ne ko allama bil qalami. Kon foofa Yàlla tagg na xalimba, Yàlla tagg na xam-xam, tagg na mbind. Ndax bu taxutoo nag mbind nag, ñu mujj ñi duñ am luñ mën a jëlee ca ñu njëkk ña. Tey buñ fiy toog di mën a nettali mbindam ñu njëkk ña, xalimbaa tax, xalimbaa ko karbat ba mu takk ko. Bu loolu xamutoon du mën a nekk. Bu xalimba amutoon, amul kenn kuy mën a yore état, ndax état dañ koy bind xam fi ñu koy jaarale. Kon lépp loo gis muy doxalin wu nekk ci àdduna jub, xalimbaa tax mu nekk fi. Loo gis muy doxalin wu nekk ci diine jub, ñi mën koo jëfandikoo, xalimbaa tax. Bu xalimba amutoon, ku ñuy indil Alquran di ko bind, ku ñuy indil hadis yonantu bi, ku ñuy indil waxi borom xam-xam yi tey bañ mën koo niitloo. Kon Yàlla tagg na xalimba. Bu taggee xalimba rek tagg na bind, bu taggee bind rek tagg na xam-xam. Kon xam-xam mooy lépp. Su ko defee nag kon bàyyi nag bàyyi xel ca loola, moom lay wax si nii. Moo tax sama borom ne iqra, jàngal yow yonantu bi, bi ismi rabbika, mbir mu ngay tàmbalee sa turu borom, allazi, borom ba nga xam ne xalaqa, bind na mbooleem mbindeef yi. Xalaqa moo bind laa wax al insaana, xeetu doomu aadama. Doomu aadama kay ca mbindeef la bokkoon, waaye moo bind doomu aadama min alaqin, ci lumbu deret. Iqra, gannaaw bi nga jàngee jàngalal xeet wi. Wa rabbuka, mbir moomu sa borom, akramu, mooy ku tedd ki, allazi, mooy buur ba nga xam ne xalaqa, maanaam mooy buur ba nga xam ne kon allama, xamal na suñ maam Aadama bind bil qalami, ci xalimba. Allama, xamal na suñ maam Idrissa bind bil qalami, ci xalimba. Idrissa ay ki njëkk a bind. Allama, xamal na al insaana, doomu aadama, maalam ya'lam, lum xamutoon. Lii mooy darsu bu yonantu bu njëkk bi. Kon ku bëgg darsu bu leer dafa war a gàtt, waaye bu darsu guddee ba ëpp rek boo moytuwul doo ko xam. Lii mooy première darsoom, te première darsu bi li muy gàtt gàtt kat ñett nañ ko ci ñetti yoon, maanaam kutub nañ ko ci ñetti yoon. Kon nag boo nekkee ca daara ja kat dóor yaag yeneen yëpp buñ ko yonantu bi lim daj ci Alquran, yow dajagoo genn wàll ga. Inna sa nulqi alayka qawlan thaqilan. Su ko defee kon nag Yàlla tagg na kon xam-xam, tagg na njàng, tagg na mbind, ñu gën cee góorgóorlu. Yàlla nag di wan yonantu bi ci ñaar ne ko damaa fekk ñaar ñoo xam ne ñu way lañ, ñaari jamaat lañ, ñaari jamaat lu dundut xamul roox. Man Yàlla ma dundal ci mboolem luy dund ci àdduna bi. Xam nga tey doomu aadama mi maa ko bind ci àllaq, muy lumbu deret woo xam ne amul roox, dara nekkul ca. Ki am kattan fekk lumbu deret mu génne ci ponkal mu toll ni nit, ak li nit ëmb ci ay matière, li nit ëmb ci xam-xam, li nit ëmb ci ngëneel. Kon dundalee na kuy dund ci mu jëlee ko ci lu dee, muy jamaat. Waaye tamit ñaareel ba, allama bil qalami, xalimba moom moomu lu dee la, jamaat la.
Xalimba mi nga xam ne mooy mi dee, man Yàlla ma bindal, ma dundal ci rooxu gu toll ni xam-xam. Tool tey xam-xam ni mu amee njariñ. Tey lépp luy dund ci xam-xam tey ñi mën koo jariñoo rek, boo toppee tànk yi mu yóbbu la ci xalimba. Bu xalimba amutoon kenn du am sukkandikuwaay. Kon maa fekk ñaar ñu dee, ma génne ci ñaar ñuy dund. Luy dund lii mooy doomu aadama, beneen buy dund bii maanaam mooy xalimba. Ndax lu fi dund xalimba ko dundal. Kon Yàlla moomu xam na kartan de. Yàlla mi def loola nag, kon yow yonantu bi lu mu la dig war nga koo gëm. Allama bil qalami allama al insaana maa lam ya'lam. Léegi nag li ci des mi ngi wàcce ci Abu Jahlin. Bi Yàlla wàccee aaya ji ci yonantu bi ne ko iqra, ba muy jeexe mu ne ko maanaam na nga julli fasjud waqtarib. Ci la Abi Lahab ne jàng moom du fi xam, yonantu bi du fi jàngee ci dëkk bi, fii jàng du fi xam. Ne waaw yonantu bi ndax danay julli? Ñu ne ko day julli. Mu ne buy julli moom dana sujjoot? Ñu ne ko waaw. Mu ne bis bu sujjootatee danaa jël sama tànk bi rek dëgg ko ci doqam gi. Ah, fu yonantu bi ne jàng mu ne da koy tànkal, njàng doo am. Yonantu benn bis muy julli rek mu ñëw bëgg jël tànkam ne da ko koy dëgg. Waaye mu gis rek lu ko dëgmal, mu ne gis naa tàmbali waayu ubbeekuwaayu gémmañ ci suuf, mais fi mu xem ci kaw xaw ma ko. Mu daw commencé nag jël tànk, jël loxo mi di baaraas ba yegg ca gara place ba yuuxu ne wallaay li ma gis su ma ko jege woon rek mu war na ma. Fekk yonent bi waxoon na loola, Yàlla waxoon na ko nee na dafay woo waa gara place am ba. Ah, sana dox zabaniya, ñun xam nañ ay bëkki néegi safara ñoom la ñuy xoo. Billaahi bu jegee yonent bi bëkki néegi safara yi war na ko. Kon ku Yàlla wattu boo ko bëggee toroxal yaay torox rek. Kon liñ say déggee daara yonent bi mu taxawoon Yàlla ne ko iqra, Abu Jahl na taxawoon ne ko day tas daara ji. Kon foo gis daara taxaw rek am na ñu taxaw ne daara ji du tàkk, ñu ngi def effort pour mu fay. Bi fi yonentu Yàlla Moussa tabaxee daaraam ji sonn cay jàngale, Moussa Samiri yoo taxawoon ne yàq daara ja, lu ne mu andi ko fa yàq daara yonentu Yàlla Moussa ja ci 4 fan 40 fan yim jël feet rek ci la yàqee daara ja, indi leen lu kenn xamut. Waaye tamit yonentu bi mu taxawalee daara ja war a jàngal xeet wi, Abu Jahl ne taxaw ne jàng du fi am, ne daara ji maanaam tamit du sotti. Tey nag kon li fi Abu Jahlin kenn xamul nuñ toll, li fi Moussa Samir wi tey di xeex daara yi kenn xamul nuñ toll. Loolu rek moo bëri tey. Moo tax Yàlla di wax yonentu bi ne kàllaa dëgg inal insaana naka xéeféer bii di Abu Jahlin la yataxaa, moom de dafa jéggi dayo ci bew, la yataxaa sax na dàkk ci bew. An raahu bu gisee boppam istaxnaa mu doyloo xalal lam ja walis payoor ak Yàlla. Waaye inna ila rabbika naka ci sa borom dong la jëm arujaha delluwaay ga. Ara aytalu taa nga héem allazi ngóor sa nga xam ne yéen haa day tere habdan jaam bu baax bu mel ne yonantu bi ida salla bu jullee mu koy tere julli. Waa ara ayta soloma in kaana bu nekkee ka ñuy tere di yonantu bi alal huda nekk ci njub, aw amara muy digle bi taqwa ci ragal Yàlla. Ara ayta soloma in kasaba bu weddee moom ma koy tere, bu weddee yonantu bi wa tawala mu dëdd walis gëm Yàlla. Alam ya'lam ndax xamut ne bi anna laaha naka Yàlla yaraa ma ngi koy gis, ma ngay gis jëfam jaag lépp di ko dégg. Kàllaa ni mu foogee mbir mi demee wut noona. Kàllaa li wér te wóor daar la in lam yantahi bu daytalut di lor yonantu bi di bëgg a tas daaraam ja, la nas fa an danañu diri ñun Yàlla bin naasiyati ca cëmbër gënam nga mooy jubbam wa, naasiyatin cëmbër gën laa wax, kaasibatin bay borom ak fen, xaati atin bay borom ak mooy Yàlla. Fal yad'u na hoo naadiya hoo waa gaara place am bi muy bàkku ne waxambaane yi Màkka yëpp ñu ngi ci gannaawam, na leen woo. Sa na doxo xals nañoo xoo ñun Yàlla zabaniyata bëkki néegi safara ya. Kàllaa lim yaakaaree mbir mi demee wut ko de, laa tutixu bul ko topp yow yonent bi mukk, continuer nga julli te saxal sa daara ji ngay jàngale, was jut na nga julli na nga sujoot, waqtarib nga jege Yàlla, ndax foo sujootee fi ngay gën a jege Yàlla. Kon lii la Yàlla wax yonent bi. Kon borom daara yi nañ bàyyi seen xel, ku ci nas nasi wala nga xaw a yaafus rek ñu yàq sa daara ji. Ñi yàq daara dafa bëri lool. Kon sa daara ji da nga say teg sa bakkan bañ kenn yàq ko. Yàqkat daara yi dañoo bëri.